Campagne may lancer appel nag Sénégalais yi, xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool, xiif ngeen ñu lool, waaye na ngeen ñu comprendre. 7 jours de campagne lépp xaju si. Ñu leen koy ñaan rek, ku ñu jaarul goxam bu mu mer, ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer, parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal. Waxuma laa léegi ñu dese la 7 jours te génnaguñu Dakar. Militants yi xamante nañu léeg-léeg ñi ñi def ko affaire sama koñ, sama dëkk. Déedéet, ñun gagné lañu bëgg d'abord. Kon bu dee ay candidat ñoo mën a ñëw toog fii, bàyyi seen lépp ñëw toog fii, mënoon nañ ne man sama candidat bopp la, maa ngi dem. Kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee. Dina doon campagne bu méttee méttee métti. Caravane lañu mën a def, dañuy traverser rek, waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñëpp di daan am ci mi ci campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi def ñu lii, mer naa, gedd naa, li tax ñëwuñu sama dëkk, li tax wàcc ñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ loolu lépp nañ ko def, mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul, te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk digg yi, parce que avenir u Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall. On se trompe de combat. Macky Sall keroog bi mu nee man doot nekkatuma candidat, dañu pare moom, du suñu adversaire. Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek na ko jox Amadou. Wallaahi yéen xam leen Amadou. Sénégal yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mun a yor alal gi yépp. Loolu rek jar na bañ a votel ko. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla ñun amuñu dara, wala am nañ tuuti. Waaw, fan la milliardu Amadou Ba jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon loolu rek doy na ñu ne kii man warul mën a nekk président réew. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee, du Sénégalais. Déedéet, Sénégalais la, fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du Sénégalais rek, gënuma koo nekk Sénégalais. Tey ñëpp jógee ci dëkk yooyu, gis nga Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricain lañu, ay Sénégalais ngi dund feneen, ñenn ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar am kayitam, Sénégal ni ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yi waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis-gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñu ngi lay attaqué. Bukki nag bu yobee waxambaane, Amadou Ba mënuñoo yàpp de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bind ko ay milliards, mu laal ko bu ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Te taxaw naa Assemblée nationale interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, ndandal alal réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi, Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Waaw, ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu gi sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñoo ñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëm wax waxu picc yooyu ñu man tey moom la ñu jël bu ko def ci Diomaye. Manipulation bi dafa doy. Ku am sa programme, wax ko Sénégalais. Boo amul programme, demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tàppale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communauté bi nga xam ne ñaari président yi génne woon na, du le fait que ñu wax nañu def li, nañu def lii, mais le fait que ñu dugalal leen, dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accord ñu. Sénégalais yëpp jóg. Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yéen. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi. Dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba. Te jàpp nañu lépp alal moo koy def. May interpeller encore une fois le président Macky Sall, parce que responsabilité am la, ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawantu ne gagné nañu à tel score, gars yi génne FDS yi ñu ne, parce que élection bu ñu xasee ba ñee joxe nañu score rek, ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile. C'est en amont qu'on règle ces questions là. Te responsabilité la moom mooy président de la République. Kon désormais nous avons un seul adversaire. Ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon, mënul am 15% ci réew mi, mënu ko am. Waaye fi mu jaar ba egsi fii, toute sa trajectoire loolu lu voyé naxante, jënd fii, jënd fële, foofu la yaakaar ne mun na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République. Moo tax il va falloir qu'on fasse un large front, un barrage contre ce qui se trame. Élection bi, incha Allah, dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. Loolu laa ko ma daanee nag, damay bañ a def dama candidat bi, damaa bëri wax, waaye dama leen namoon.